Sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la fi ni ñu ko waxee léegi rek, waaye liggéey bi nga xamante ne nii yaa ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa itam, nga daje ci ak tawféex ak ngërëmam. Kon damay bañ a guddal rek ngir waxtu wi li ci des bareetul, waaye ñu àggaleek moom rek ba fii ak ñuy jot waxtu wa. Kon bismillah sëriñ bi, ñu dalal la jàmm nga tàmbali liggéey bi.
Bismillah. Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bim nu mayee nu ñëw ànd ak yéen jataay bu sell bi nga xam ne jataayu sëriñ bee, jataayu xasiida Sëriñ Tuubaa itam moom la. Di jaajëfal bu baax gaa ñi doon jàng xasida, njàng mu pësteefu te àgg ci xol. Yàlla na ko Yàlla nangu te bëggal ci ku baax ka. Ginnaaw loolu itam noo ngi siyaar mbooloo mépp, te koy jaar ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñi mbooloo mi. Sama bunt ci ñoom muy sëñ Saaliwu Njaay mi nga xam ne moom noo bokk ab sowwaay fa Daarul Muxti. Waaye di siyaar itam ñi jiite mbooloo mi yëpp rek, sëñ Mbakke Madina Cuun ak sëñ Daam Njuuk ak mboolem kilifa yëpp rek. Ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ waxtaane lu aj ci tërbiya ruuxiya. Tërbiya ruuxiya mooy yar ruux. Xam ngeen ne ruuxu doomu aadama bokkut ak jëmm ji mu nekk dara. Ruux gi mbindeef la moo xam ne Yàlla ko sàkkoon bu yàgg, mu nekkoon fi lu yàgg yàgg itam. Sunu boroom ba mu leen sàkkee ñoom ruux yi, da leen a dajale ci bërëb boo xam ni booba ruux yi kese lañ fa. Ruux yooyu booba ñu xam Yàlla lañ, ñu ko bëgg lañ itam, ñu ko gëm lañ itam. Ndax bërëb bañ nekkoon bërëb bu sell la, bu tedd, bu dara raxut ci ak cellte. Ñu nekk fa di gis lu bokk ci taarub suñu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye ñu dégg sax nag kàddoom, mu wax ak ñoom bis, wax leen ne alastu bi rabbikum. Kàddu googee, neexiiti kàddu googee des ci ñoom. Ba tax na bi ñu ñëwee fii ci àdduna, fi mu ne mboolem bànneex boo gis ñu yëg ko, bànneex bi ca kàddu googee lay dellu, ak bërëb boobee ñu nekkoon, ak cellte googee, ak taar boobee ñu gisoon foofee. Fi mu ne kàddu xasiida yi nga xam ne gaa ñi ak kàddu yu tawféex yi leen Yàlla jox, buñ koy yëkkati da nga yëg ci sa xol mbégteem xol. Mbégte moomee nag léeg-léeg mën nga ko yëg sax nag ci yeneen kàddu yu neex wala yeneen mbir yu rafet ci yow. Fekk ruux gi bi mu déggee kàddu gee moo fàttaliku fa mu nekkoon foofee, fàttaliku kàddu gam fa déggoon. Loolu nag bu ko yëgee, bakkan bi mi ngi fi, bakkan moom da koy firi firim boppam, xam ne kàddu gi moom jëmm ji kii rek moom fii rek la yem. Bu dee lu rafet lu mu gisit, fi mu ne moom day fàttaliku, ruux gi day fàttaliku fa mu nekkoon ak taar ba mu fa xamoon ak lam fa gisoon. Waaye bakkan it da koy bëgg a firee neneen, xamul ko ne ko yow xar kanam bii képp moom nga gis, moom ci bànneexi àdduna yi la koy jëmale. Ruux googu yi nag moo tax bi mu ñëwee fii dafa tumuranke, tumuranke gu metti ci la nekk. Fi mu ne nit ki, ndax doomu aadama yi bi ñu ñëwee ci àdduna bi dañoo fàtte daanaka fañ nekkoon moom bu wér, këpp ci àdduna bi Ci lekk yeeg naan yeeg lekk miir yeeg wutum alal meeg wut daraja ci biir mbindeef yi. Loolu tax na ruu gi moom tumuranke ci biir jëmm ji. Fi mu ne ci biir ñi gën a am adduna, nga xam ne moom léppi adduna daje na seen kanam, dangay gis fi mu ne duñ ñàkk dara ci àdduna, duñ jeexal dara, waaye léeg-léeg ñu yëg maanaam wéetaayu biir, yëg ne am na luñ manqué. Fi ne boo demee ci réewi tubaab yi dañuy wax mustasfayaat yi faj wàllu ilmu nafs, wàllu xel, léegi dafa bari, ndax nit ñi dañ am liñ war a am lépp, bànneex yépp daje fi seen kanam, te du tax ñu yëg bànneex, ndax ruux gi moo leen di yónnee message di leen wane ne yow lii nga këpp nii bokkut ak mbir mi, fii dara rafetagu fi, la fa rafet dëgg dëgg mooy fa mu jóge woon, di ko fàttali te du ko yëg. Fii dara neexu fi, la neex dëgg dëgg foofa la am, ndax fii bànneex bu dara raxut amul ci kaw suuf. Moo tax ruux gi nag fexe ba mu fàttalikuwaat, yewwuwaat itam, dundaat itam, loolee mooy tërbiya ruux yi. Tërbiya ruux yi mooy ñu fexe ba yeeyaat fi ne diine jii nga gis ak jaamu Yàlla gi yépp, yee ruu gi rekk lañ ci jublu. Gis nga Alxuraan, suñu borom day wax su yonente bi ne ko wa dhakkir, mooy na nga leen fàttali, ndax xamoon nañ ruu gi moom gëmoon na Yàlla, yàgg na fi itam, dara ump ko itam, xam na ne itam fii nu ne moo ki nelaw soreewuñ, dund gi dëgg dëgg foofee la. Foofee itam fi ne fa la lépp tàmbale woon. Ku ne xam na ne sëñ mag bi daana wax ne moom murit yi ko Yàlla booleel foofee la leen tànne woon ca àdduna boobee, nga xam ne fii dañ koy jëmmalaat rek, dañuy jëmmal si loolee. Ba tax nag ku ci bokk foo mën a nekk faw nga ñëw ànd ak moom, ku ci bokkut it loo fi yàgg yàgg faw nga dem. Ndax moom dara wax ne dama tànn ci biir tànnuk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Net li boobu sëñ Modou Racine Ndiaye moo ko daan nettali, mi ngi ci net kasetam yi, wax na ne sunu borom bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yow ma alastu da koo dee ci suuf ne ko kat maanaam am na lu may waaj a laaj te ku njëkk a tontu yow lay jiital, ne ko yow nag dama laa bëgg moo tax na nga njëkk a tontu. Xam nga kooku dañ ko dimbali. Waaye neen Rasulullah itam bëgg gi mu bëgg sëñ mag bi nee na moo tax mu dee ko fi suuf ne ko yow it bu ma tontoo rek gaawal tontu. Nee na bi Rasulullah yi tontoo, yonente yi tont, ba sëñ bi moom it njëkk a tontu seen ginnaaw, ginnaaw ba awliyaaw yee gaa yu baax yi ñëpp tontu, jullit ñi itam ak ñi gëm Yàlla ñëpp tontu, yéefar yi ñoom dañ leen a forcé ñu doog a tontu, doo ko nangu. Moo tax ñi njëkk a tontu, ñi nga xam ne dañoo nangu ci seen sago, bu ñëwee fii dañuy gaaw a am ngëm, dañuy gaaw a fàttalikuwaat. Ñi nga xam nag dañ leen a forcé ñu doog a nangu, ñoom diirub ñu dee ci kaw suuf du tax ñu gaaw a mën a fàttalikuwaat. Te dañ fi ne ba jóge fi te du tax seen ngëm dellu si. Noonu la ko sëñ bi daa waxee. Léegi nag sëñ Tuubaa nee na bi nga xamee loolu am na, suñ borom wax yonente bi ne ko tànnal sa ñoñ. Yonente bi tànn waa këram ak njabootam ak ña koy gëmi ak ña koy topp, di xeet woo xam ni moom la yonente yépp bëggoon a tànn, waaye mu jiitu leen ci. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, mooy xeet wi gën ci xeet yi, Yàlla gën leen a bëgg ci xeet yi itam, ñuy seede, nekk taxawaayu seede ci kaw mbooleem xeet yi ci des yépp. Ñooy mujj ñëw ci kaw suuf, waaye ñooy njëkk a lijjanti ko ëllëg yowmal xiyaam. Loolu la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi nee na bi yonente bi tànnee nag, nee na suñ borom digal ma ma tànn ma nit sama waa kër ak sama njaboot. Nee na ñëpp jàpp ne damay dem ca ña kenn tànnagut ma tànn fa. Xam nga foofu bu fa tànnoon ab yonente lay doon. Nee na ma dugg biir ci biir li yonente bi tànn ma tànnaat ci. Ndax bu ko ma sa wax dégg naa dara wax ne moo waral seen melo yi, maanaam murite geeg teggi ni murit yeeg cell teg murit geeg mbaaxuk murit gi nga xam ne tey ñoom sax yëguñu ne baax nañ. Loolu maanaam tànni tànn xiyaarun min xiyaar moo ko indi. Léegi nag murit gi nag am na yoon nag, du cege da ngay ñëw rek mel ne murit yu jëkk ya fi njëkkoon.
Wala mag ñi njëkkoon a ànd ak Sëriñ Tuubaa, ab dox la, ab dox la boo xam ni loolu mooy tërbiya gi. Kon tërbiya mel na ne njëlbeen gi xam nañ kon ne ruux gi moom bi mu ñëwee fii ci kaw suuf, dëkk ci biir jëmm ji, ndax jëmm ji du dara lu may ak kees rek. Ruux gi adduna ba mu njëkk a wàcc, nit Yàlla yi aalamul jabarut lañ koy tudde. Ruux moo xeetu lumière, leer ñoo xaw a nuroo, mënta dëkk ci jëmm ji, mënta jëflanteeg adduna bi itam. Moo tax ab adduna dox fi bu ñuy wax aalamul malakut, nga xam ne fa lañ amee li ñuy wax suura, mooy forme ak image ak maanaam lu mel ne takk ndeer yi nga xam ne wala boo taxawoon ci kanamum seetu li ngay gis, loolu la ñuy wax suura. Foofee nag la ruux gi dugg, doog a mën a dugg fii nag. Nga xam ne daanaka jëmm jooju nga xam ne daanaka moom la ruux gi njëkk a dëkk, kooku la ñuy xaw a tudde bakkan. Nga xam ne moom bi mu duggee ci jëmm ji mooy doxal mbirum adduna bi. Moom it xamut ci la xewoon lu njëkk la dara moom. Moom bi mu ñëwee fii gis fi lekk yeeg naan yeeg yooyu, moom ci yooyu rek lay këpp, ak li neex ci bakkanam ak li neex ci bëtam, yooyu rek la xam. Moo tax ruux gi nag moom mi ngi ci biiram di ko fàttali waxtu wu ne itam. Ñu war koo nag yaraat moom bakkan boobu yi ba mu dëppoog ruux gi di wenn melo. Ndax foofu loolu moo ko mbubb, maanaam adduna boobee dafa solo mbubb, ñëw fii sol fi am mbubb. Waaye booy génn adduna bi nag am na meneen mbubb mooy sol. Mbubb moom nag mi ngi aj ci li ngay jëf rek. Anam goo fi dundee rek mbubb mu mel noonu ngay sol booy génn adduna bi. Mën naa sol mbubb mu jag, mën naa doon mbubb mu safaan ba itam. Kër gu dëppoog mbubb moomu itam fa ngay dëkkaat. Beneen adduna bu dëppoog mbubb moomu itam moom fa ngay dëkkaat. Kon tërbiya mënta ñàkk moom. Maanaam loolu sufiyanke yi xëy na ñoo ko gën a yittewoo, waaye daa mënta ñàkk. Tërbiya mooy lan? Mooy jihaad ak sa bakkan ba ak bëggam moom bakkan bi nga tënk ko ba seel ko ci bëggug suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu ku ko def rek fi ne àgg nga ci Yàlla. Sëñ bi ba ma wax ne wasful muridi tarkuhul iraada, maanaam murid dëgg-dëgg du amul bëgg lu may bëggug suñu borom, te bëggug suñu borom mooy bëggug sëriñ bi. Dajaa teg nag ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Koo xam dem na ba amul genn bëgg gu may Yàlla, nga xam ne Yàlla ci boppam lay wut ngërëmam, di ko dàkk ci lépp, Yàlla gënal ko lépp, gënal ko ñépp, mu bëgg ko bëgg gu wér ci xolam, di sàkku ngërëmam ci lépp, nga xam ne nit ñi muy jëflanteel sax Yàlla lay jëflanteel ci seen biir. Kookee boo àggee foofu, loolu la ñuy wax wusul, mooy àgg ci Yàlla. Loolu rek mooy àgg ci Yàlla, mooy dem ba gisatoo, xamatoo, bëggatoo ku may Yàlla. Bu ñu waxee Yàlla nag, sëriñ bi day dugg ci biiram ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bëgg googu laa bëgg a wax ak jàpp googu. Li feeg yaa ngi dund sëñ bi, di ànd ak moom ci waxtu wu ne, di ko yittewoo, ay waxam gën laa neex ci wax yépp, wax fu ñu koy waxtaanee mu gënal la ci bërëb yépp, nga xam ne yow dara ci àdduna amul loo jiital ci kaw maanaam sëriñ bi. Loolu ba tey kooku fi ne mi ngi dox jëm ci Yàlla, ndax sëriñ bi li nu booleeg moom Yàlla la. Dégg nga, kon jihaad ak bakkan bi nag ba yóbbu ko foofee, loolu mooy tërbiya. Te loolu nag murid yu bari am nañ tawféex de, ndax daayira yii day tërbiya, xasida Sëriñ Tuubaa yi dañuy tërbiya. Xasida yi moom mooy tërbiya kat bi gën a rëy fi ne ci kaw jamono, nga xam ne li muy liggéey moom amul benn sëriñ bu koy liggéey ci kaw suuf. Nga xam ne am na ñoo xam ni mbaax geeg bëgg lu baax leeg jataay yi da leen a yomb, waaye am na ñoo xam ne jataay bii nu toog nii mënuñu fee def 2 minute, da leen di xatal. Maanaam da leen di xatal, da leen buñ nekkee duñ ànd ak duñ nekk ci jàmm. Kaddu yi xasida it mënuñu ciy diglu 2 minute. Buñ doon jàpp rajo ba kii ko dañuy gaaw àndale ko. Am ñoo xam ne moom rajo buñ jàpp bu dee teg leneen dañuy gaaw àndale ko ñëw ci xasida yi. Xam nga ñooñu wute nañ. Am ñoo xam ni waaju baax jaral na leen jóge fii, nii ngeen def seen dayra yi mu jar leen jóge fii, ngeen teg def ay paas, te kay teg boo mu tut fi ne la muy teg mooy capital am, nga xam ne yorut leneen moom, waaye waaye bëgg naa siyaare ji Tuubaa. Ngeen defi kaar àndandoo dem ci kër Sëñ Muntaxa, bu ngeen demee du ngeen ko gis, ngeen toog fee rek, moom mu toog ci giri bi, moom neen ta ngeen ñaanal, mu ñaanal leen, ngeen delluwaat Ndakaaru. Xam nga loolu yéen maanaam yomb na ci yéen, waaye am na ñoom loolu moom sëñ bi maanaam ak ñàkk nite lañ ko jafe. Xam nga ñooñu wute nañ. Moo tax kon ruux gu defaru ak bakkan bu jag ak xol bu set, Foofu mooy loolu, mooy ak tarbiya. Loolu nag fi mu ne ci diine ji moom suufiyanke yi ñoo ko fi dese, ñoo ko gën a yittewoo itam, ndax diine itam fi ne lu bari da ci tàbbi. Xam ngeen ne yonente bi mu fi jógee diir bu gàtt lu bari daa xew, sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne sax jërul ñu cey dugg. Xam naa yooyu nag ba mu xewee daa dugal ay mbir yu baree bari diine ji itam, am ñu ci soppaxndiku ci seeni déggin ak seeni gis ak seeni xalaat. Loolu itam jur ay njaxas yu bari am, yu bari ñu génne ko ci diine ji itam bokkoon ci, yu bari itam bokkoon ci diine ji, dégg nga, te nit ñi jëfeetuñ ko. Loolu moo indi yeesal gi am, nga xam ne sëriñ bi mooy ki mujj yeesal diine, nga xam ne diine jëpp la maase yeesalaat, leeralaat ko, jàngalewaat ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyye woon. Waaye tërbiya moom daa mas a bokk ci diine. Alquranul karim tazkiya la koy tudde, léeg-léeg mu tudde ko jihaadu nafsi. Fi mu ne njëkk ñuy ñëw Makkatal Mukarrama, booba jihaadi xeex amut, dañ ko aaye woon yonente bi, luñ ko defee du fayu sëñ te xeex. Bi ñëwee Madinal Munawwara la suñu borom wàcce aaye ne ko kat ginnaaw ñu ngi lay tooñ boobu ba léegi, may ne la nga fayu. Njëkk Madina nag aay yi fa wàcc di wax ci wàllu jihaad yépp mooy jihaadu nafsi, mooy lu mel ne li mu wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Al jihaadu fillaahi bokkut ak jihaadul kufaar al qitaal ak yu demee noonu. Jihaadu fillaahi am na fi wax ne wa jaahidhum bihi jihaadan kabiran. Jihaad boobu nag nga xam ne yonente bi itam wax na ko ci bërëb yu baree baree bari, nekk xadis bi imaamu Tirmisi yi nettali te wax ne xasanun saxiix, mooy xadis bi wax ne almujahidu man jahada nafsahu fillaahi. Am riwaaye bu wax man jahada nafsahu lillaahi. Maanaam jihaad dëgg dëgg jihaad mooy jihaad ak sa bakkan. Xeex bi gën a rëy mooy xeex ak sa bopp. Xam nga nit ki bokk boppam da ko jege. Fi mu ne lu yàqu-yàqu ci àdduna it du ko jiiñ boppam, keneen la ko jiiñ. Jafe-jafe bu am it boppam lay mujj xalaat moom. Sikk yépp itam moom ku ne mën na laa sikkal, waaye boppam moom du ko jéem a xalaat a sikkal, du nongu it ku ko sikkal. Maanaam xeex boobu nag kon moo gën a rëy. Xeex boobu boo ci amut tawféex, mënoo am tawféex ci xeex ci ak noon yi. Ña nga gis ñu yor seen jees yi mën a jàmmarloog noon ya, ñooña dañoo xeex ak seen bakkan ba noppi. Ndax dee ngir Yàlla loolu xam nga du ñëpp a ko man. Moo tax kon jihaad boobu moom alquran da koy tudd lu bare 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 ci wajahidu fillahi xaqa jihaadihi, loolu wax na ko ci lu bare bare bare. Bu dee ci alquran ba tey dañuy gis léeg-léeg muy wax tazkiyatu nafsi, nga xam ne moom sunu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanaloon waa Makka, ñaan sunu borom ne ko rabbana wa baas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Ñaan sunu borom ne ko dama bëgg dëkk bi nga yabalal leen koo xam ne ab yonent lay doon, bu ñëwee mu leen di jàngal sa njub gii, waaye nag di leen tërbiye itam, di leen tëskiye, mooy di sellal seen ruux ak seen xol. Ñaan googu suñu borom nangu na ko ci alxuraan, waaye ba mu ko nangoo mooy bi mu yabalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi. Da waaye daa jiital nag tëskiye tërbiye gi, doog caa teg njàng mi, yuzakkihim wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Foofu lu mat a taxaw la, mooy suñu borom bi mu nangu ñaan gi kee moom daa jiital ne nañ am ku leen di jàngal ak ku leen di tërbiya. Suñu borom nangu ko nag daa ne nag ku leen di jàngal daa ñëw ngir di leen tërbiya nag moom, boole kook di leen jàngal. Fi ne njàngum kese xam-xam lu am solo la, waaye xam-xam boo xam ni àndut ak dégg nga ak tërbiya ak xol bu set, ak xol bu set sell sell, xam-xam bu mel noonu lépp lu indi jafe-jafe ci kaw suuf moo ko fi indi. Gis nga bomb yi nga xam ne mën naa fagagal àdduna, lu ko defar lu may xam-xam. Xam-xam mooy Yàlla yi gi gën a rëy fi ne ci kaw suuf, xam-xam moo ko mën a jur. Maanaam yomb mooy Yàlla ni mu yombe léegi.
Jàpp ni ci kenn ku ne loolu xam-xam moo ko jur, xam nga. Moo tax xam-xam maanaam ni mu amee solo ak tërbiya da ko war a jiitu. Ñaareel bi itam sëriñ bi tërbiya, am na sëriñ boo xam ne xam-xam képp la am di ko jàngal, nga xam ne mbirum tërbiya xamu ci dara. Loolu yëpp ci fuqahaa yi foofu la ñuy tàbbi. Ñoom sariya képp lañ xam, atte bi ku ko def lii, ku ko def nangam moo ca war. Loolu lañ jàng, ay texte ak ay loi. Ñooñu nag tey kenn du ñëw di tërbiyewu ci ñoom, ndax mi ngi mel ne tey nga ne kat damaa bëgg a dem Touba, ma toog fii man fekk gis ci misaal mas naa faa dem, ma ne la Touba kat boo fa bëggee dem da ngay génn ba ci mbedd mii nga jël sa ndeyjoor, boo doxee ba mu yàgg da nga gis ab pëno mbaa nangam nga jàdd, boo jàddee dox lu mu xaw a jege dégg nga 2 mètre da nga gisaat beneen koñ nga jàdd sa ndeyjoor, boo doxaatee tuuti nga jàddaat sa càmmoñ, boo doxee ba gis yoon wu mag ba nga jàpp nga jël ko yoon wu mag ba, boo doxee ba jub dëkk boo xam ne nangam sangam fa ndox ma nekk. Xam nga loolu fi ne mën ngaa dem waaye mën nga bañ àgg fi ne. Lii ma lay wax nii maanaam mën nga àgg waaye mën nga bañ àgg. Tërbiya nag mooy koo xam ne moom day jàpp ci sa loxo, du ngeen wax, du ngeen wax, doo ko laaj, du la tontu. Comme la doxoon ci Sayyidina Muusa ak Xadir. Sayyidina Muusa xam nga dafa ñëw ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, dama bëgg a tërbiyewu ci yow, ndax irshaad mooy ak tërbiya. Moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Irshaad boobu loolu wut si. Bi mu ñëwee nag lam ko njëkk a wax mooy yow mënunoo ànd, lan tastatia ma'i sabran, ndax yow loo xamut da ngay bëgg di laaj ak di wax, te yoon wii nu jaar laajut loolu. Yoon wi moom li mu jaar mooy li mu laaj mooy fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran, mooy bul laaj, bul jéem a xam, toppal sama ginnaaw rek, fu ma teg sama tànk daal nga teg ko fa, lu ma la wax it na nga ko def. Waaw, ne ko itam mën na maa def loo xam it du bokk ak li nga xam. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Seydina Musa ne ko loolu lépp moom baax na, léegi nangu naa ko. Mu ne ko bismillah. Waaye bañ doxee ab diir dañoo dugg ci gaal. Xadir jaamu Yàlla boobee nga xam ne moom suñu borom wax ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Maanaam sëriñub tërbiya lay jiitu ci moom mooy raxma boobu, yërmaane jooji, yërmaane lay fees dell. Moom la suñu borom di jiital ci kii tërbiya. Loolu lépp dañ ci ñëw bu ko waxtu bi maye bu soobee Yàlla. Waaye lañ njëkk a def ci gàttal rek mooy dañoo dugg ci gaal, xam nga Xadir jékki-jékki jël sémmiñam di gor gaal gi di ko yàq. Moussa ne ko nag lii nga def moom mëne su ko xam moom, gaalu jàmbur gi nga jël sa sémmiñ di yàq. Xadir ne ko xanaa yow waxuma loon ne bul ma laaj, danga naa cell rek. Mu ne ko ah kay, loolu kay waxoon na ko, léegi nag kon dootuma la laaj. Léegi nes tuut ñu wàcc dugg ci dëkk. Xadir dajee ko xale, jàpp xale bi génn ak moom ba ca kii ba mu tër ko rek rendi ko, jam ko paaka. Moussa ne ko nag lii moom mënta nekk lu baax moom. Yow aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin, loolu moom laqad jiita shay'an nukran, du noonu la ko waxe. Maa lii nga def moom lu rëy la, moom lu doy war la, rey nit. Xadir ne ko alam aqul laka innaka lan tastatia ma'i sabran, xanaa waxuma loon ne yow moom sëñ bi mënunoo ànd. Mu ne ko nag léegi bu ma la laajaatee kon nu teqali ko. Waaye la fa njëkk dëkk ba njëkk a jotaat rek Xadir maanaam ñu ñaan leen xéewal gu ñu xéewloo, waa dëkk bi lànk. Xam nga xéewlu mooy li gën a jàpp ne ci li nit ki mën a maye. Fi nit ki moom boo ko laajee xaalis mën naa am jafe-jafe, waaye boo ko wanee may ma ma naan ci ndox mi, loolu moom day jàppandi lool. Lekk itam bu ñu ko taajee fi ne ñëpp dañ ciy kii, waaye ñoom waa dëkk ba loolu sax dañ leen ko bañal. Xadir nag gis fa miir boo xam ne day waaj a daanu, mu bàyyi léppam ne dañuy tabaxaat bërëb bi. Moussa ne ko nag lii ba tey kenn mënu ko xam, dëkk bi ñu ngi leen wax ñoom ñu lank, nga nu bëgg fee nekk bàyyi suñu yitte yëpp di leen defaral seen bërëb bi. Mu ne ko nag yow it waxuma loon ne xanaa bul laaj. Ne ko nag hada firaqu bayni wa baynika, fii dañuy tàqali ko. Xam nga ñaari sëriñ yooyu, Moussa ab yonent la alayhi salaam, yoroon sariya di ko jàngale. Suñu borom nag am lu mu ko bëggoon a wan nag, xam nga ko nag am naay gaa yu ne ci biir Mbindeef itam di ma ci liggéeyal. Léegi itam lu ci ne tekki na ko. Fi ne tey gaal gi dafa am ñu toppoon ñoom buur boo xam ni gaal gum dab muy gaal gu baax da koy nangu, te mi ngi topp ci bato bi te ne suut mën a leen a jot, te gaa ñi gaal gi ñi ci ne ay néew doole lañ yoo xam ne ci la seen dund aju. Mu ne naa ko yàq nii ndax bu buur bi ñëwee bu ko gisee du ko xemme mu bàyyee leen ko. Xam nga loolu lu baax la waaye loolu xam nga xel mi mun xel mënu ko gaaw a jàpp. Xale bi itam noonu, xale bi bu màggoon ay waajuram dégg nga dana leen dugal ci coono ak kéefër goo xam ni sax mën nañoo weddiwaat Yàlla. Mu teel a faatu moo gën ci moom, gën ci waajuram, te bu màggoon moom mi mën na nekk bu yéefar. Léegi mu teel koo faat. Xam nga loolu ba tey lu kenn mënta dégg la. Moo tax kon jëmmi kii tërbiya kooku day am dégg nga jàngalekat bi lam xam da koy xam ba noppi nag yokk ca leneen geneen wet. Fi ne suñu borom bu ñi mu wax ñu topp leen ci Alxuraan, wattabi sabila man anaaba ilayya, mooy koo xam ne ay meloy xol lay am, jikkoy xol lay am, defaru xol lay am. Dégg nga loolu mooy li mënta ñàkk. Léegi nag buñ duggoon ci nit Yàlla yeeg ak liñ ci wax ak gaañu njëkk ña, loolu moom day gën a jël waxtu wi. Maanaam mbooleem nit Yàlla yépp maase nañ ci ne nit ki mënta am dara ci Yàlla te teqali ko wut ak sikki bakkanam. Loolu mooy li jiitu moom, loolu amul garab. Bakkan dafa am ay sikki boppam yoo xam ne buy door a jóg nii fi ne faw ñu tërbiye ko, faw ñu nàmpatal ko ci jaamu Yàlla ak jegeñ-jegeñ lu suñu borom ak def ay naafila ci tudd Yàlla lu bari ak yi ni demee ba mu nooy. Lu dul loolu du dox mukk benn jéego ci jëm ci Yàlla. Te suñu borom danoo woowoon moom daa woo ñëpp ne nu bi ngeen bi ñëwee ba fii dana wax ne fa firru ilallah, loolu la wax. Moo tax sëñ moom dañuy gis fi ne bu dee jihaadu nafsi ak tazkiya ak tërbiya bakkan day giñ ci Yàlla. Fi ne moom lañ gis, mais sëñ bi li muy giñ bëriwut, waaye ci lii gis nañ mu giñ ci Yàlla, hada la amriyal jihaadul akbaru, ne giñ naa ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag, mooy jihaadu nafsi. Xadis boobu loolu sax xadis la boo xam ne wér na, ñi koy woyofal ku mel ne Ibn Taymiya ci misaal, moom dañuy wax ne kitaabu zuhd bi Bayhaqi def jotu ko yër, am téere yoo xam ne da agsiwul ci moom, moom la mu jot a xam rek ci la sukkandiku ne maanaam xadis boobu xamul cosaanam, waaye xadis bi Bayhaqi indi na ko ci kitaabu zuhd. Moo yonente bi wax ne maanaam jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs, moom la sëñ moom da koo dëggal, maanaam bu ko kenn waxutoon ci nit xadis itam te sëñ Tuubaa wax ko itam loolu teg doy na tegtal, ndax sëñ Tuubaa maanaam koo xam ne maanaam nee na daama rasulullahi nusba ayni, waxtu day janloog yonente bi léeg-léeg mu laaj ko nangam mii yaa ko wax, mu ne ko maa ko wax. Xam nga kooku mu dara gënu ko wër sëñ bi. Moo tax sëñ Tuubaa wax ne da ko digal ñëpp moom, ruumu jihaada nafsi yaa ixwaanu falakumu gadan bihil jinaanu man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu laa yaxtawi fawaida wa man yudim ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi. Teg ca ne wa in suriftum ala al jihaadi ala al jihaadi wa in suriftum ala al jihaadi fa qaddimu daaran min al aadi wa huwa la amriya al jihaadul akbaru. Wax ne giñ naa ci Yàlla ne mooy jihaad ji gën a rëy. Ne nag képp koo xam ne sax na ci na ngeen ci sax, ndax ku ci sax faw nga tabbi aljana, te du doon sax jenn ajana, ajana yu bari lay doon yoo xam da nga ko mos bu ci ne. Ndax ajana am na ñoo xam ne fii lañ koy mosee ci kaw suuf, fii lañ ciy tabbee. Wa uzlifatil jannatu, xam nga loolu suñu borom wax lil muttaqina, am na ñoo xam ne dañ leen jegee ñal ajana, ñuy dund ci ajana ci kaw suuf lañ koy tàmbalee. Loolu nag boo ci bëggee bokk faw nga teqali kook sa sikki bakkan yi. Sëñ bi wax ne jariñu dëgg-dëgg ki ko mën a def mooy ki teqali kook sikki bakkanam yooyu. Daal cee teg nag ne moom mooy jihaad ji gën a rëy. Loolu nag wax na ko ci bërëb yu bare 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 bare. Waaye nag dafa ne bakkan yi maanaam jihaad boobu ci ñetti mbir lay taxaw. Mooy sa bakkan bii, waaye sa bakkan dafa am yoo xam ne dañ koy jàppale, ku mel ne seytaane, moom it da ngay xeex ak moom, te seytaane kenn du ko naagu ndax du tekki mukk ay ngànnaayam. Seytaane moo def na jataay bu yàgg ci diggante seytaane ak sëñ bi, waaye bu fekkee topp nga mat na yaakaar naa xaw naa jege ñaari waxtu.
Yoo xam ne mboolem li sëñ bi wax fi mu jaar ak moom ba ni mu ñëwee ba ci mujjug njaareem, teewul muy ñëwal sëñ bi. Sëñ bi mag mag nu mu ko daa tudde, góor mag la ko tudde woon. Xam ne am na jotaay bi mujj def ci bi mu fi jógee booba, seytaan da ko feeñu. Fekk sëñ moom nee na, xam nga kenn ku ne am na seytaane su ndaw su ànd ak yow di la jax-jaxe, mooy xarin bi. Seytaane soosu moom sëñ bi nee na ca géej ga laa ko faate moom. Qataltu fi bahri seytaanan wa kabkabahu xayrul wara. Waaye foofu nag la Iblis ñëw nag di jàmmarlu sëñ bi direct moom. Iblis moom nga xam ne da ko daa feeñu moom. Mujj mënta nga xam ne ca yéen Jolof daa ñëw ñëwal boppam moom. Bis boobu sëñ bi daa xëy jàngalu alxuraan, tëj kër gi, mu ñëw def jëmmi boppam, da nga sol yoo ay sagar yu kenn mënta gis, am melo wu doy waar, ñëw fëgg ni sëñ bi lay laaj. Ñu ne ko sëñ bi mënoo ko gis fi ne waxtu wi. Mu nekk fay coow ak kër kër ba sëñ bi génnal boppam. Bi mu ñëwee dana ko jàkk, mu ne ko jàkk di ko xool di ko xool ba mu yàgg mu ne wërëñ dem. Sëñ bi ne leen ne waa jii de mooy Iblis mu mag moom it, tey jii de bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana fi yàq-yàq goo xam ne kenn dootu ko mënte defar. Nga xam ne ñi mu wut sëñ Tuubaa moom, xam nga hërëba min shi'riya iblisu, maanaam waxam ji rek fi ne tey daaqa mararata kitaabati, nee na moom maanaam wextanu sama xalima da koo mos. Nee na moo kënu ñoo yow ci moom, ñoo yem ci moom. Wa kitaabati tubashirul musafa wa inda iblisa tafuuqu midfa, moo raw kënu ci moom mbindam mii moom sëñ Tuubaa moo tax ñi moo ko. Léegi nag teewul waaye ànd ak loolu lépp xam nga du naago ba ci mujjug sëñ Tuubaa ñëw na ñëw na ñëw na. Nga xam ne boobu moom ba mu ñëwee dana ko fa la yàlla maye foofu la ma maye, maanaam xam naa ne kaw suuf moom doo fi yàggaat. Yow nag tënga ma sa saadix yi tënañ ma, waaye sa ginnaaw dina yàqu lu bare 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 bare. Nga xam ne sëñ bi moo tax mu def jataay, ñetti jataay yoo xam ne ñetti pénc la, da pénc ak seex si, pénc ak doomi seex si, pénc ak dégg nga murid yi nga xam ne ñëpp taalibe yi. Kon moom it kenn du ko naagu, muy ginnaaw bakkan ba seytaane. Bànneex itam noonu, bànneex mooy xoy-xoy yi àdduna yi nga gis, lekk yeeg naan yeeg maanaam soxna yeeg góor ñeeg duggante beeg jaxasoo beeg yooyu sëñ bi mooy bànneex yi bakkan, dégg nga. Ak àdduna nag, àdduna mooy wutum àdduna mii nga gis nga xam du jeex mukk, waaw du jeex mukk. Te Sëñ Tuubaa moom kuy wut àdduna nga xam ne àdduna képp moo la tax a jóg, da nga yéex a gisee ak moom. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, daana wax ne ñi ànd ak man ñaar lañ, képp koo xam daa ñëw ngir yàlla képp tax mu ànd ak man, nee na kooku moom na ko bu mu sikk ne jël naa ko teg ci loxol yàlla ak yonente bi, te dana ko fàggul loo xam ne moom mënoon naa dox ba faatu te du ci àgg. Am nay tawféex yoo xam ni ànd gi nga ànd ak moom rek moo la ko may. Waaye nee na ku ànd ak man ngir leneen lu may yàlla, mooy ngir àdduna wala daray àdduna tax laa jóg, nee na loola dama lay bàyyeewaat sa mbir ca ak loxol ak suñ borom. Suñ borom mën na laa jox la ngay sàkku, waaye yàlla moom doo ci am dara moom. Ëllëg it du ngeen gise. Daana wax lu bari ne am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ëllëg yow ma xëy am duñ gise mukk, ndax nee na lañ ne dama caa nekkut. Daana wax it ne àdduna dama doon dàq di ma dàq bu mujj, nee na suñu borom ne ma taxawal, bi ma taxawee nee na àdduna ñëw wër ma ci wet yépp, da ci daa teg nag ne ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Kon jëmm yooyu moom mooy moom la sëñ bi wax arbaatal aadaa ay jaahid in turid xaqiqatal jihaad yi. Boo bëggee dëgg dëgg jihaad ak sa bakkan, ak xeex ak sa bakkan ak tërbiya, ñett yi ngay njëkk a xeexal mooy wa huwa la amriyal jihaadul akbaru kama bihim anhum ataana alxabaru an nafsu wa dunya wa seytaanun lain summa alhawa kullun aduwwun mustabin. Loolu kon ni ma ko waxee moom tërbiya googu nit yàlla yépp, suuf yanke yépp, gaañu baax ñépp dañ cee dëppoo moom ci mënoo am ci yàlla dara ci lu dul maanaam sellal sa xol ak tërbiya sa bakkan, teqali kook sa sikki bakkan. Loolu moom mënoon naa leen limal fii turi nit yàlla yu bari ak seeni wax, waaye loolu damay ragal ne day gën a gudd. Waaw. Bakkan nag ngir ñu ñëw ci tërbiya ak sëñ bi ci bala noo gën a guddal. Bakkan am na fu ñuy jaar ak moom, fa ñuy jaar ak moom sëñ bi wax nañu ko. Loola mooy Xam nga bakkan ak xol ak ruux ak yooyu day nuru ne ay mbir yu bari la, fekk benn lañ, fekk benn lañ. Ruux ki wax naa ne dafa am mbubb mum sole ca aalamul malakut, mbubb moomee suura mooy tax mu mën a jëflante, mu mën a dëkk ci jëmm ji. Suura boobee nag mooy yóbbaale, dégg nga, comme ni nga xam ne suñu jëmm ji tey fi ne mooy yóbbaale ruux gi ak bakkan bi fii nii mooy yóbbaale ruux ga. Xam nga bakkan bi fi ne nii daanaka mooy doxal jëmm ji, nga xam ne ruux gi la, waaye fi ne nii bakkan la tudd ci misaal. Léegi nag bu setee, maanaam diggante ruux gi ak bakkan bi dafa am lu ñu tudd, maanaam xol moo fi dox, wala xol moo dox diggante ruux gi ak jëmm ji, mën nañ ne rek. Xol boobu nag ba tey daanaka mooy bakkan, mooy ruux, mooy lépp, maanaam menn mbir la moo xam ni tey waxtu day am nu muy tudd. Fi ne tey ci misaal dénk wii nii, xam nga garab la woon, foofa garab la fa tudd, xam nga buñ ko daggee mu tudd matt, bu ñu defaree taabal ji moom leneen lay tudd, taabal lay tudd, xam nga bu ñu ko defaree ba mu nekk taabal mu tudd taabal, mën nañ koo defar ba mu tudd ab minbar wala leneen, te fekk lenn la, maa cosaani lenn la, xam nga mi ngoog. Moo tax maanaam yooyu daanaka mën nañ ne benn lañ. Léegi nag xol bi nag mooy booy jëf lu baax, jaamu Yàlla yi, leeru jaamu Yàlla yooyu day sottiku ci ruux gi, dégg nga, muy sottiku itam ci bakkan bi. Bakkan di gën di sell, di gën di laab, di gën di bëgg lu baax, di gën di jege Yàlla. Loolu nag lu mu ko gën a def rek mi ngi gën a set, lu mu gën a setit day mujj, mën nañ ne bakkan dootu amati, ruuxay am, ruuxay am. Xol nag maanaam moom it ci misaal, xam nga ruux gi mooy def jeexit ci xel mii, xel muy yuur gi nu xam, ñu tudde loolu xel, xel mu def jeexit ci xol bii nu xam ne xol bii ñuy opéré, ñu tudde loolu xol, waaye lépp yenn jëf jee daanaka. Léegi nag jëmmi jaamu Yàlla yéegi nag, maanaam mooy Yàlla boo ko defee fi ne dafa am tomb yu ñuul yu muy def ci sa xol, mooy ci ruux gi rek, mooy ci bakkan bi. Tomb yu ñuul yooyu nag mën naa dem ba muur jëmmi ruux gi yépp wala xol bi yépp ba mu lëndëm këriis, maanaam tomb yooyu du ak ñuulaay waaye ak lëndëm la ci tàbbal, lëndëm la ci tàbbal. Lëndëm yooyu nag leeru lu yu baax yi nuy def mooy tudd Yàlla yeeg ak, dégg nga, jëf yu baax yi nuy jëf ak jaamu Yàlla yeeg yooyu noonu moo mu ak leer la moom it goo xam ne day dàq lëndëm googu. Bu demee nag ba xol bi leer, loolee foofu la xol bu set tàmbalee, foofu la ruux gu laab tàmbalee, foofu la ak jag tàmbalee, foofu la ak muritit tàmbalee. Xol bi nag lu mu gën a lëndëm mën naa dem ba lëndëm këriis ba nag moom fatt taraj, nga xam ne moom dañ koy li ñuy wax xaswatul xal bi, da koy wees sax ba mujj nag àgg ci xol boo xam ne moom dara ci leer dootu ci mën a tabbi ngir lëndëm gu fa ne ak dëkk gu ko seytaan dëkk. Loolu mooy raan, kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna. Wax joo wax rek mbaa nga xalaat ko fi ne am na jeexit ju mu def ci sa xol. Fi ne cër yi nga am itam ay bunt lañ yoo xam dañuy tàbbal ci xol, mi ngi mel ne maanaam ab teen boo xam ne day am ay jaaruwaay yu cay sotti. Bët bi am na lu muy dugal ci xol bi, nopp yi am na lu ñuy dugal, tànk yi noonu, xel mi noonu, dégg nga, biir bi noonu, lu ci ne am na jeexit yoo xam ne mi ngi koy def ci xol bi. Bu ko dee xol boobu nag mooy ruux googu ak bakkan bi, moom lu mu gën a taq nga gën a sori Yàlla. Yàlla moom sori wunu, waaye nun noo koy sori. Yow yaa koy sori ci sa taqaay ak say bakkaar yu bari ak say rëcc-rëcc yu bari ak sa tilimaay, waaye moom jege na nu waxtu wu ne, wa huwa aqrabu ilayhi, aqrabu ilayhi min hablil waridi, moo la gën a jege sax sa buumu xol, moo la gën a jege ñëpp moom. Malayka yi sax fa Yàlla ne, fa Yàlla demee yow, ñoom xamuñu ko, mënuñu fa àgg itam. Léegi nag kon tërbiya mooy fexe ba xol bi setaat. Yonent bi da wax ne alqulubu tasda'u kama yasda'u alxadiid, ni weñ gu ñuul di xumaage ba mujj dootoo gis lu bokkati ci weñ gi, noonu la xol di xumaage. Nee na day tilim, day taq. Sëñ Tuubaa daana wax ne fi ne tey, fi ne boo xalaatee luñ sib képp, Lu dagan, loo xam lu dagan la nga xam ne ci ngay xalaat lekk yi ak nu ñu war a defaree lekk geek. Xam nga léegi doomu aadama yàlla da leen defal tawfeex te xamuñu ko. Adduna bi nu ne mooy adduna bi gën a xéewale ci kaw suuf, te jàmbat yi tey la gën a bari boole ci. Loolu jaaxal na ma. Fi ne xool lekk yi maam yu njëkk yaa njëkk yàpp kese wii lañ daa jël di ko xewlu, xam nga xamuñu woon boobu sax maanaam sawara. Yàlla defal nu tawfeex nu xam sawara ba mën koy lakk di ko lekk, mu am solo lool. Waaye fi ne nii nag moom gaa yi di soppaxndiku nag ci xeeti lekk yoo xam ni kenn xamul fuñ ko nuñ ko xalaate ba defar ko. Nga xam ne moom ay xeet lekk yu yees yoo xam ne dañ koy jàngale sax mu dem école di ko jàngale. Léegi nag loolu bu fekkee ci yu dagan yooyu ngay xalaat, sëñ bi daa wax ne sa xel day fattu, loolu day fatt xel. Mi ngi mel ne bët, maanaam xel, déet waxuma xel, xol laay wax. Xol ak bët yi sëñ bi daa wax ne benn lañ. Ne bët bii fi ne xam nga am lu tuuti mën na ko fatt, xol bit nee na daa am lu koy fatt, mooy xalaat ci dagan. Nee na fi ne boo dee xalaat ci lu ñu sib moom loolu day jur wanent ci xol, di nga xam ne bët yi day wanent. Boo dee xalaat lu xaraam nag neen loolu day jur ngumba moom ci xol moom. Bu fekkee ci lu xaraam ngay wax loolu sa xol moom mooy buntu, mi ngi nekk ci buntum nar a gumba moom. Te gumba bu amee duutu gisati dara, te dëgg dëgg gis gisub xol la. Fi ne gaa yu baax yi li nu wuteeg noonu mooy seen xol ñoo yewu, ñuy gis luñ gisul. La yonente bi waxoon ne qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin. Basira mooy gisub xol. Ana wa man ittabaani, te yëmut ci moom, mboolem ñi ko doon foofu la ñu ne. Xol moo ko seetu ñooyam, foo ko jëmale rek foofu, maanaam seetu dañuy wax ne moom du toog moom kese, foofu mu am lu ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci garab yi, garab yi képp moo ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci asamaan si, lii moo ci tàmpe. Boo ko jëmalee suuf si, loolu moo ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci sëñ photo Sëñ Tuubaa bu baax wenn, Sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe. Te Sëñ Tuubaa moom li feeg mi ngi tàmpe, dégg nga, ci sa xel ak sa xol, moom fam ne mi ngi lay teg bët. Fi ne dara gënta gaaw ci teewlu sëñ mag bi, maanaam booy jàng xasida ak yooyu fi ne te yooyu moo gaaw ci xalaat yu ñaaw yeeg yépp, fi ne dañ daal di lay sori. Seytaan itam du la ñemee, ndax leerug Sëñ Tuubaa seytaan ñemewu ko. Moo tax ñuy bëgg booy def wirdul maaxuus wala ngay def jàng xasida nga ànd ak teewlu. Waxuñu nag njàngum yëkkati mi, njàngum yëkkati mi moom da ngay teewlu li ngay def rek, waaye njàngum dog bi ngay jàng ci xasida maanaam nga njëkk a teewlu njëlbeen gi bala nga dugg ci njàng mi sëñ bi. Kon xol, maa ngi doon wax ne lu ñu war a kii la, maanaam xol dafa am jikko yoo xam ni ñooy def lëndëm ci biiram. Jikko yooyu nag boo fexee ba teqaleeg moom, teqali ko ak moom, loolu la ñuy tuddee taxliya, taxliya, taxliya. Loolu moom moo jiitu moom, faw nga raxas ko. Xam nga Sëñ Tuubaa da wax ne bu ma kenn sikk, na ngeen sikk lawbe bi, lawbe bi yett ndab yi. Kenn ku ne ruuxam mook ak ndab ñoo yem. Ndab li bu fekkee daa xajam nag, lu ci mën a ñëwit day xajam. Waaye bu setee, bu ndab li setee, fi ne duy ko day yomb, waaye mënoo duya duy nag ba weesu lu sa ndab nag. Kenn ku ne am nga sa ruux lu mu tollool ak lu mu mën a naan ci leeru yàlla. Anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatum bi qadariha. Kenn ku ne am na lu mu toll. Léegi nag ndab li kon la ngay njëkk a def mooy raxas ko. Sëñ mag bi dégg naa waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma ne ko ak sëñ Mouhamadul Fadil ne leen ku ñëw ci yéen na ngeen fexe ba raxas ndabam rek. Ne duy gi duy moom ci yoon wi Sëñ Tuubaa ko yor, ak imdaad ak tëbb, loolu Sëñ Tuubaa ko yor. Te ni nuy tëbb it noonu lay tëbb gaa yu baax yépp, tariixa yi ngi gis ñépp moo leen di tëbb. Loolu nag tawfeex la, mooy centralu courant bi nga xam ne moom ñépp ci moom lañuy jëlee courant. Yonente bee koy jox, yonente bi moom lépp luy leeru yàlla ci ruuxam lay rot. Waaye sëñ bi itam wax na ne lépp itam dana jaaraat ci moom, di centrale boo xam ne mooy joxe centrale yi ci des yépp, centrale yu mag yi nga gis, centrale yooyu nag ñoo jox poto lampe yi ci dëkk bi. Kenn ku ne itam poto lampe ba la gën a jege xam nga fa ngay xëcce courant. Nun nag dana am tawfeex nag dëkk ak centrale bu mag baa mag ba nga xam ne moom moo gën, moom dara gënu ko jege. Centrale gi nag daa am buum yu la ca jokkale. Doo xëy toog fii rek centrale bi nekk fii nga naan damay am courant, boo ko dee doo am courant mukk. Faw ñu installé la kër gi, kër gi mooy xol bi, xol bi faw ñu installé ko, dugal ci fil, génne ko, balance ko fële. Branchement ba yooyu nag mooy asanit yi, mooy càllale yi.
Faw nga amul sëriñ bu amoonub sëriñ bu amoonub sëriñ ba mu àgg ci sëñ ba. Buum googu mënta ñàkk, buumu jaayante. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma daa wax ne nee na góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Loolu mooy tax buum gi mën a jokkaloo. Waaye murid bu amut fenn fu mu jokk, maanaam loolu bokkut ak carale wird bi. Wird itam da nga koy jële ci ku jële ci ku jële ci sëñ ba. Yooyu mooy buum yooyu nga xam ne moo lay balancer ca central ba. Bu ko defee nag la ca des moom mi nga aju sa yitte ak sa pas-pas ak sa pëstéef. Dox bi moom yëmut fenn moom, waaw. Te waaye nag boo taxawee mën nga dugg ci kër gi rek taxaw ci bunt bi, xam nga, waaye mën ngaa dox nag wuti fu foo xam ne mooy fa gaañ a jëm. Sëñ Seelu mel na ne waxtaan wi xaw naa jaxasoo, la ma waajaloon sax maa ngi wax leneen léegi. Kon maa ngi wax ne gaañu njëkk ñi moom bokk na ci liñ dëppoo mooy taxliya mooy jiitu. Taxliya mooy xol bi, dégg nga, ñu raxas ko ci xeeti sikki yi, mooy sikki bakkan yi, tàmbale ko ci rëy. Rëy moom Rasulullah moo wax ne ku ci am lu toll ne lii dee ci wee doo dugg àjjana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibra. Loo mën a am ci xam-xam ak loo bari ay jëf ak bu fekkee am nga dara ci rëy doo tobbi àjjana. Boo gis Sëñ Tuubaa lim daa njëkk a def mooy murid yi day def ci ñoom ak woyof. Mag ñu njëkk ña àndoon ak sëñ bi ñooy ñi gën a woyof moom ci kaw suuf. Gis nga sëñ Bay Jaxate wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soye ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Lu te moo yemoon ci ñoom sëñ bi. Mag ña koo ca masaa dem da nga koy fekk mu sóonu ca suuf sa, dégg nga, maanaam tegale tànkam, nga xam ne moom ak te kilifa yu mag. Benn gis nga borom Daarul Muxti même fee ci Daarul Muxti ca pénc ma la daa toog. Xanaa ñoom dund gu simple ci lañ nekkoon. Borom Daarul Muxti fi ne mësta tabax lu fi ne, dañ ko defaraloon am néeg boo xam ne suñu mu daw bala ko defaral, néeg bu am solo, néegub ñax, waaye tabax suuf gi yu ñëwee di ko seet mu sant leen lool, ne leen nag leen dong moo ko xajamal mooy tabax bi, ndax àdduna tabax dafay xajut. Nga xam ne ñoom seeni lal sax dawuñ ci tëdd fi ne, suuf lañ da tëdd. Dañu ko roy woon Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xam nga mësta tëdd ci lal, mësta am lalub nelaw moom, ci suuf la mas di toog. Tëpp yi sax fi ne li cëpp ak basang yi mas naa ñëw ci bërëb Sëñ Basiru nee na ñu di ko lalal, mu jekkee ki àgg suuf ne jonjoog gi may jonjoog suuf si, toog gi may toog suuf si, googu bànneex da cee ne, ndax suñu borom moo njëkk a wax ne dama leen a lalal suuf si, wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduna, ne loolu nag moom dama dàqal. Xam nga kooku fa mu nekkoon nag fii ne sori na. Moo tax kooku ñooñu kenn du leen jot, ñooñu kenn du leen jot. Waaye nag noonu it moom bu leen jotut it nu bëgg leen rek ak di jéem rek ak di góorgóorlu te bañ a taxaw. Kon rëy loolu bu ma ci taxawee ci benn bu ne day gën a gudd, waaye lu mel ne rëy, lu mel ne naw jëf ak lu mel ne waru te lu bari la, ak yëg sa bopp, li ñuy wax anaani égoïsme, maanaam jàpp ne yow jiital sa bopp ci lépp, gën a gis sa bopp, gis ne moom mbir yi moom yow loo andut du jag, yaa war a jiitu, gaa ñi amuñu solo, sab yax moo gën a rëy seen yax, ma loolu moo buntu sànk moom, loolu lay wax ananiya. Iblis la ko sànk mooy ana mooy man. Man moom sëñ bi wax na gëlëf gaa yu baax yëpp daanañ wax ne man moo gaaw ci sànk nit. Man sëñ bi daana wax ne koo ci wax muy wax ne manum lëmm, te nee na lëmm boo ko yëree doo fa gis dara. Daana wax sax ne wax ju xaw a xorom ne am na wax dañuy wax ne ku wax mu ne manum lëmm, te fekk boo ko boole woon ak malaayika diir su néew nga bàyyi leen muy ŋaax ne mbaam. Maanaam man moo sànk Iblis, ndax daa gis boppam ne ana xayrun minhu, maa ko gën, moo tax suñu borom moom sànk ko. Lu mel ne nay, lu mel ne nay ak lu mel ne mer ak ngistal ak lu mel ne maanaam nuuru ci mooy Yàlla, ak donte maanaam bakkaar bu ndaw la, ak fayoonteeg fi ne bañ ay nit ak soxor wala kiñaan wala maanaam bari ay mébét yuy àdduna ak yi ni demee. Yooyu mooy xeeti sikk yi nga xam ne nit ki moom daa war a tàqale koog moom. Loolu moom la suñu borom doon tuddee baatinul ismi, wadru zahiral ismi wa baatinahu. Loolu nag boo fexee ba tàqale koog moom, nga xol bi dafa am yu ko war a dëkke. Yooyu it ay melo la yu bari yoo xam ne la ci jiitu mooy dëggu, moo jiitu ci murit moom. Dëggu ak dëggal ak pas-pas ak ngëm gu dëgër.
Xaw murit la Sëñ Abdu Lahat bu baax ma daa wax, day mel ni ëkk, ëkk dara mënta, ngelaw mënta wax a wax ba jëlee ko fii mu ne moom. Xam nga day mel, day wax ne maanaam murit wërta mel ne aw xob, day mel ne ëkk, day am jikkoy ëkk. Ëkk moom fa mu ne déjj dara mënu ko faa jële, dara mënut koo yëngal, dara ak lu àdduna si doon yëngu itam moom du yëngu. Xob nag moom mooy koo xam ne ngelaw lu ñëw mën na koo jële fii yóbbu ko fee, te bis ngelaw dana ko dugal ci pax soo xam ni ngelaw la ci moom dootu ko fa mën a tee génne fi ne. Moo tax maanaam dëggu ak am pas-pas ak yaqiin ak dégg nga sellal def te Yàlla rek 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 tax, yooyu mooy melo yi nga xam ne moo war a feeñ ci murit bi. Tërbiye loolu lay jur, ak lu mel ne bàyyee sa bopp sunu borom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak di ko sant ak ragal Yàlla ak di ko fuglu, di ko bàyyi xel, xam ne mi ngi lay gis ci lépp, ak ragal ko ak yaakaar ko, ñaar yooyu ñooy ànd, ak muñ ak doylu ak bàyyee sa bopp sunu borom ak jegeñ jegeñ lu sunu borom ak jege ko ak am cofeel ci moom gu dëggu te wér. Xeeti melo yi dégg nga, ak di rus Yàlla. Ma sama sëriñ bu baax ma dara, Sëñ Abdul Xudoos dara wax ne kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef, xañ ko suñu borom. Mag mu mag sax la ko waxoon, koo xam ne ca ñi mag ñi àndoon ak sëñ ba la bokkoon. Waaye kooka daa nuyoonteeg soxna, ñëw di ko nettali nag ne ko soxna si dama jekkee rek jox ma loxo, waaye xaw ma nu may def, ma rus jox ko loxo. Mu ne ko nag kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef, xañ ko suñu borom. Rus Yàlla, xam nga loolu yooyu melo mi ngoog. Yooyu nag kon moom nga war a dëkkal ci xol bi. Tërbiye loolu rek la, mooy génne yu sikk yee dugal melo ak jikko yu baax yi. Loolu mooy jur tëjal lii. Melo yi bu ñëwee leeruk suñu borom day mën a daal di ñëw. Aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Fi ne njëkk ngay set ci sikk yi du tuddagoo fi ne maanaam kuy dund fa suñu borom. Suñu borom ki mu jàppe kuy dund mooy kii set ci, maanaam set nag wecc moom yombut, waaye da nga dem ba bu doon 100 nga am 70 ci misaal yoo xam ne moom dañtalu na ci sikk yooyu. Yee ci des ngay naxanteeg moom ak dóor dàq jëm jëm ba keroog bala ngaa faatu lu ci gën mu gën a set. Waaye lu sikk yi lu mu gën a dañ rek, bu ci benn rek dañoon fi ne Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, daana wax ne maqaama yii ñuy wax nee na mi ngi leen wër, maqaama mu ci ne nag benn sikk moo dox sa digg ak moom, bu sikk ba bu randoo rek maqaama ma agsi. Fii nga xam ne mën ngaa am maqaama mi te doo am ma ca topp. Léegi nag sikk yëpp nag bu dañee da ngay dajale maqaama yëpp, bokk nag ca gaañ a gën a kawe moom. Donn yonente bi ci jikkoom yu sell yooyu ak Sëñ Tuubaa ak jikkoom yu sellam yooyu. Ñu gisit ba adduna. Waaw, mbir wax ji jeex na, duggaguma ci tërbiya ak sëñ bi nga doon. Waaw, kon daal li ñu jot a wax mooy loolu kon. Waaw, léegi maanaam tërbiya googu li muy def mooy dalay jox nag melo yoo xam ne moom la Yàlla bëgg, yonente ba bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi bi mu fiy waaj a jógee sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Uqbatu bnu Amir nettali na xadis boo xam ne Buxaari yi nettali na ko, Muslim ak ñoom ñëpp nettali nañ ko, ne Uqbatu bnu Amir daana wax ne li ma mujj dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko daa nettali ndeysaan, bu ko nettali sax day ànd ak am maanaam jooy ndeysaan radiyallahu anhu. Nee na booba Uxud laa ko fekk ginnaaw 8 at waa Uxud bañ leen fa dencee, mu ñëwoon moom yonente bi doon leen siyaar. Nee na waaye bi mu leen siyaaree ba noppi daa jekki-jekki yéeg ci kaw minbar bi, maanaam taxaw fu kawe di wax ak jullit ñi ne leen inni bayna aydikum faratun wa ana alaykum shahidun wa inna maw'idakum alxawdu wa inni la anzuru ilayhi min maqaami hada. Ne tey jii de na ngeen xam ne maa ngi leen di tàggu ndax maa leen di jiitu sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag maa ngi dox joxanteeg yéen dig daje fa sama dégg ba ma Yàlla jagleel fa buntu àjjana.
Daal ne sama ginnaaw day lastu axsha alaykum an tusriku, ragaluma ngeen bokkaale Yàlla sama ginnaaw, walakinni axsha alaykum dunya an tanafasuha. Li ma ragal kay mooy suñu borom ubbil leen àdduna ngeen di ko xëccoo. Xam nga yonent bi loolu la mujj, loolu la gën a ragal ci noonu. Maanaam ba tax na dëddu àdduna kooku daa bokk ci murit moom, daa bokk ci itam ak jag, mandarga yi mbaax itam da cee bokk. Sëñ Tuubaa daana wax ne ñi gën a buur yi gën a kawe ci kaw suuf ñooy ñi dëdd àdduna. Moo tax murit bi moom sëñ bi la mu ko daa dénk mooy fan fud yadal qalbi li zuhdin min fiiha, maanaam da ngay sab xol boo amoon loxo, loxo bi ngay seppi ci àdduna. Si Sëñ Tuubaa ak àdduna defuñu nenn moom, loolu lu mat a xam la. Àdduna nag mooy lépp loo xam ne maanaam Yàlla gërëmu ko, loolu ci àdduna lay tàbbi. Lépp lu Yàlla gërëm nag ci àllaaxira lay tàbbi. Ak lu mel ne sellal, yooyu ay melo la yoo xam ne nag moom la kii amuk tërbiya moom la ko jural, sellal ak woyof, ak nag di bari lu muy tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ak itam dog sikki bakkanam yépp. Am na itam sart yoo xam ne mooy tax nga mën dog sa sikki bakkan yooyu. Yooyu gaa ñi daanañuy wax ne mooy noppi ak xiif, ñi mépp xiif, ak ñime dégg nga di dundal guddi gi, xiyaamu leen yi, ak ñime di beru, ak tudd Yàlla, ak lu mel ne sab sëriñ, sab xol waxtu wu ne sab sëriñ di ci rot, nga lëkkale sa xol ak xolub sab sëriñ, ak di dàq xalaat yu ñaaw yi sa kem kattan, ak fexe ba sa biir maanaam ak sa biti di nuroo. Yooyu mooy yi gaaw ci faagaagal dégg nga maanaam mbooleem sikki bakkan yi. Sëriñ bu mag bi nag xëy na damay gàttal ne moom am na nu mu daa tërbiya, loolu mënoon nañ ci ñëw doog a ñëw itam ci maanaam tey jii nii suñ jamono jii nii ku bëgg a tërbiya wu na lan nan nan ndax fi ne na mag ñi daa def moom mu mënatuñ ko. Mag ñi moom da nga daa gis koo xam day dem ba am ñaari soxnaam ba ñett, xëy suba këram ci boppam mu takk bagage yëpp ànd ak soxna yi dem tërbiya wu fa Sëñ Tuubaa. Loolu moom bari na lool ci mag ñi. Sëñ Mbay Saar mu baax moomee bi muy ñëw sëñ bi wax na ne am na 60 at. Sëñ Mbay Saar mu baax ma dégg naa ko. Loolu bari na ci mag ñi ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci sëñ bi ay mag lañ yoo xam dem nañ ba daanaka sëñ Mbay nag da doon borom xam-xam fi ne am njàng moo ko yóbbu foofu. Fi ne moom salmasiyata la woon bi muy ñëw ci sëñ bi, dawut delloob laaj. Salmasiyata, xam nga mag ñi am na ñu daa bàkkoo lu ñuy wax salmasiyata, mooy laaj boo wax rek ma tontu la, amul lenn lu ñu kii te duñ xooli téere itam. Foofu la tolloon doog a ñëw. Te gis nga bi mu ñëw ci sëñ bi fa mujj, maanaam mooy koo xam ne moom waaw maju sóob moom bu ñu ko wax dëgg-dëgg du maju sóob sax, ndax maju sóob moom bu ñu ko wax ci suuf yanke mooy koo xam ne ba muy dox xamul fa mu jaar. Kooku maj sóob. Te kii moom sëñ bi da leen a jaarale fépp fépp, moom it mu jaarale waat fa ñeneen. Xam nga kooku desu ko tuddee maj sóob. Maj sóob mooy koo xam ne moom yéeg na ba ci kaw kii bi te jaarut ci escalier yi, xamul fu mu jaar. Fi ne boo ko ñëwoon di ko laaj da la xam ne moom maanaam mënu la fi indi fi ne xamul mën na laa tegtal sax yoon woo xam ne boo fa jéemee jaar yow du sotti ci yow. Kooku maj sóob. Léegi nag kon ma tënk rek ci ay maanaam sëñ bi ni mu daa tërbiya, bi ma serantalee téere yi ak liñ ci jot a bind ak li sëñ Basiiru wax ak sëñ Mat Lamin ak lenn ci mbindi sëñ bi, gis naa ne juróom-ñaari anam ci la daa jaar ak ñoom ku ma saa ñëw ci moom. Mooy dalay jàngaloo xam-xam, boole kook di la liggéeyloo ngir dindi tayel ak rëy ak yëg sa bopp ci sa jëmm, waaye feral loola itam di la feral loo sa bakkan. Lu bari wax na ko ci, fexe nga bakkan moom da nga ko war a feral moom, waaye di la tuddloo Yàlla tudd gu bari, boole kook dégg nga di jëfandikoo ay teggin ci lépp, ci wax ak ci jëf ak ci sa xaal, mu leen ci sóob moom di leen ko kii. Sëñ moom mooy koo xam ne moom ni ko sëñ Basiir waxee, da maanaam ñim yaroon dawu leen may dara moom, ba ci ñim dem ñi dem ba yeewee ko sax fi ne foo ma saa tooge fi moom, boo defee loo xam ne tey aaje na jubbanti faw mu jubbanti la. Boole kook it dadaa jataay ak ñoom nag, dégg nga, di leen xamal ne nit la nga koy gënee mooy gën koo ragal Yàlla ak gën koo jege Yàlla, waaye du leneen. Am na lu mu fekkoon ci réew mi ay classe sociale yoo xam ne moom da ko faroon moom ci biir murid yam njëkk yar, waaye jataay ak ñoom nag di leen xamal dégg nga maanaam lu bari nga xam ne ci jataay yooyu la ko daa def ak ñoom. Loolu kon ci gàttal mooy anam gi sëñ bi daa yare murid yam njëkk a àndal. Kon ma jeexal rek sëñ Seelu ci wax ne Maanaam tërbiya nag am na lu muy jur. La muy jur nag moom la ca jiitu mooy day defar maanaam jëmmi nit ki mu nite dëgg dëgg nite, sellal xolam, sellal jëmmam, sellal ruuxam. Ñëpp dañ koy xemmem. Nit ku ñu tërbiya dëgg-dëgg ñëpp lay mën a jëflanteel. Fi ne mag ñi daal dañuy wax ne borom dañ gis ku ànd ak kuñ boole xam-xamam toroxal, dañ gis kuñ booleeg alalam toroxal, waaye kuñ booleeg ab yar toroxal ak i teggin, ne loolu mësee fu ko gis. Moo tax day maanaam tërbiya teggin yi muy def ci yow, melow sell ak mbaax gi muy def ci yow, nga xam ne adduna sii moom ñëpp lay jublu. Xam ki ñu yar dëgg-dëgg du wax lu ñaaw, du ko xalaat, amul kenn ku muy amal jafe-jafe itam ci kaw suuf. Moo tax ñëpp a koy bëgg. Xam nga nit ñi fi ne li leen di dox seen diggante mooy nit ki bu xamee ne yow yaa ngi may jëw, maanaam nit ki bu xamee ne yaa ngi koy jëw, maanaam yow mu kenn mënta wax ba seen diggante moom sëñ bi defarooti, ndax day jàpp ne ëmbaloo ko yow. Waaye bu xamee ne yow lu baax ngay wax ci moom fi ne da lay bëgg moom it. Seet nga loolu. Mag ñu njëkk ñi nag ñi sëñ bi njëkkoon a yar foofu lañ nekkoon, ñoom dañoo jagoon sëñ bi laa lay wax, maanaam baat bu ñaaw mosuñu ko génn seen làmmiñ. Maanaam teggin moo mën nañ cee taxaw mooy ruuxuk ak murit. Murit bu doon jëmm jii nii, jëmm ji mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi mooy ay teggin. Secret bi nag mooy bëgg sëñ Tuubaa moom. Waaw, moo tax danaay nettali loo xam ne xoromu na ni, waaye damaa dégg ca mag ñi koo xam ne sëñ bi daa dégg ab yëngu di laaj yëngu bi lu ko waral, maanaam mu koy nettali xew-xew bi xew, waaye baat yi mu jëfandikoo moo xorom. Maanaam mag mi am na ñu wax sax ne am na ñu mën a ñu wax am ñoo xam dañuy wax kim doon ci mag ñi. Neen sëñ bi da ko laaj yi mu yëngu, mu di ko nettali ne ko bu ma ci amee ndigal de nettali la ko. Sëñ bi ne ko am nga ci ndigal? Mu ne ko jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Ne borom wërsëg ba fekk ko fa nag, ñoom ñaar ñu ànd jiit li du yokk seeni jéego. Xam nga xew-xew bi yow daal nga xam lim doon moom, jaamub Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga kooku ne borom wërsëg ba fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiit li du yokk seeni jéego, tuut tànk yawoon ca pénc ma nag doon leen di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne que jiitu lañ dab ba di ko tegu ay bant. Nga xam ne moom wax na ba nett na ba xew-xew bi jeex te amul kenn kum tooñ ci biir mbir mi. Foofu nag ñun ñëpp dañu faa natt suñu borom, suñu bopp. Kenn ku ne mën ngaa natt sa bopp. Fi ne nii moom léeg-léeg bu ñu la waxee tooñkat la ngay njëkk a wax mooy wax ko lu ñaaw moom ngay def, génne ko ci diine ji, diw baaxut ak kii sëñ bi. Yow yaa ngi koy jëw moom aslan moom bu tey tooñagu la yow, keneen la tooñ xëy na, wala boog bu la tooñee itam yow tooñaan nga geneen tooñ moom te yëgoo ko. Mi ngoog. Kon jëmmi waaw, maanaam li nga xam ne moom la tër bi maye nag la ci gën a rëy mooy ngërëmul Yàlla. Waaw, ngërëmul Yàlla ak muccug adduna ak alaxira ak leerug adduna ak alaxira ak itam maneek suñu borom, suñu borom soppal la boppam. Loolu moom dara gënu ko rëy. Te suñu borom ñi mu sopp wax na ne bu ma leen soppee maanaam ñooñu maay doon seen lépp. Waaw, mi ngoog. Bu ko dee tey jii nag képp koo xam ne bëgg ngaa tër bi yow moom la ci jiitu mooy nga bokk ci dayre yi. Dayre bu la gën a jege nga bokk ci, ndax dayre yi bunti tërbiya lañ. Ñaareel bi itam nga wutub sëriñ boo xam ni dangay fexe ba di ko jege, di jëfe ay ndigalam te di ko bàyyi, de bàyyi ay tereem. Sëñ Tuubaa itam nga jéem koo gëstu bu wér, jéem a xam ak bëggam, ndax Sëñ Tuubaa defal nañ tawfeex yoo xam ne fi ne amul ci yeneen tariix. Fi ne mboolem yii ñuy wax yëpp da ca joxoon ndigal isnu am, nga xam ne boo ñëwoon di ko jëfandikoo yaa ngi ca ndigal loolee fi ne. Donte isnu xaas nag ni ko Sëñ Muntaxa mu baax mi di waxee lu am solo la, mënte moom it lu ci am solo la. Loolu itam la Sëñ Mbàkke bu soxoon. Mel na ne daal wa maa ngi jégalu wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa ne benn baat duñ ko ci tegaat Mbàkke, li nga wax lépp rek.